وجهت لله حمدا وهو كرماني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. وجهت لله حمدا وهو كرماني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. وجهت لله حمدا وهو كرماني بالمصطفى وبه لجاد بالأمان. إن رسول لا شيء يستدعى به مهند من سوء.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxurril mayamin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ak yéen ci seen télévision bii di Daara J TV, baaxoo ànd ak yéen it ci seen YouTube bii di DTH TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk ak wéram, ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi sunu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim, te mu ànd ko taalibe yi. Di doole sant bu baax ñi nga xam ne ñooy topp jotaay yi, di rafetlu it ànd gi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun ci jotaay bi nga xam ne mooy Majalis al Ulama. Mu mel ni tey dañu dikk rek ci wet goo xam ne day mel ni day jëm ci sunu mbokk soxna yi, te ñu joyal ko jëme ko ci li nga xam ne moom lañu tudde mbaaxu jigéen. Ndax soxna yu bari xamuñu ni nga xam ne looy mooy li nga xam ne moo leen ci war dëgg-dëgg. Mbaaxu jigéen nag bu ñu ko waxee, deret lay doon, deret lay doon joo xam ne day génne ci pëyum koo xam ne am na 9 at te eggul ci 70 at. Ci day génne koo xam ne am na 9 at te eggul ci 70 at, muy génne nag ci lu dul seen sabab. Jigéen ñi nag ñetti xeet lañu ci: koo xam ne da koy door a tàmbali, nga xam ne mësu koo gis, ak koo xam ne daana ko gis ba xam na mu ko daa gisee, ak koo xam ne dafa tollu ab diggante muy ku ëmb. Koo xam ne nag da koy door a tàmbali moom dañuy wax ne gën gaa yàgg ak gisam génnu deret ja ci moom 15 fan lay doon. Koo xam ne da koy door a tàmbali, gën jaa yàggam 15 fan lay doon. Bu matee 15 fan te deret ji dogul, bu boobaa war naa xam ne doonatul dereti mbaaxu jigéen, wante nag dereti jàngoro moom lay doon. Kon bu boobaa bu fekkee romb na 15 fan rek, na xam ne ameetul dereti mbaaxu jigéen, waaye dereti jàngoro la am. Na sangu te julli te woor te booloo ak boroom këram bu fekkee Yàlla jox na ko ko. Bu dogee ci diggante bi te dellusi, te diggante bi matul 15 fan, day boole bis yama ko gisee ba ba muy mat 15 fan. Bu ko weesoo mu xam ne jàngoro la, mu sangu, julli, woor te booloo ak boroom këram bu fekkee sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko boroom kër. Bis yi nga xam ne gisu ko ci nag, na sangu te julli te booloo te woor. Bu matee nag 15 fan, kon du dereti jàngoro, wante bu boobaa dereti mbaaxum jigéen moom lay doon. Bu fekkee mat na 15 fan, du doon dereti jàngoro, waaye dereti mbaaxum jigéen lay doon. Ngir 15 fan dañuy wax ne mooy dayob gën jaa néewi laabu jigéen ju ne, maanaam jigéen ju ne deret ji nga xam ne mooy génn ci moom ñu koy wax dereti mbaaxum jigéen, Gën jaa néew bu 15 fan lay doon. Laab goo xam ne yées na ko it lañuy wax jàngoro la wala déet, waaye laab gu ko xas mat nag moom 15 fan ba ëpp ko, maam bu ko matee rek moom dootul doon jàngoro. Lu feeñat rek sa lu yées 15 fan yi mbaax la, waaye bu xasee mat 15 fan rek, bu ko ëppee dañuy wax ne loolu doon deret mbaaxum jigéen, waaye deret jàngoro moom lay doon. Koo xam ne nag daa na ko gis ba xam na mu ko baaxoo gisee, bu deret ja weesoo fa mu daa doge, maanaam bu deret ji weesoo fa mu daa jeexe te jeexul, dangay muñ 3 fan. Maanaam bu fekkee xam nga ni mu ko daa gisee 14 fan, 13, 15, 15, bu ko ëppee moom doo muñ. Dañ ko gën a leeral ci kanam. Waaye daal bu fekkee 12 fan nga ko daa baaxoo gis mu egg foofu wala mu koy yées, kon ci fànn yooyu ci lañu jëm si ngir ñi nga xam ñoo topp jotaay bi ñu bàyyi ko bu baax. Koo xam ne baaxoo na ko gis te xam na mu ko baaxoo gisee, bu deret ja weesoo fukk fa nga xam ne fa la ko daa gisee, fa mu daan yem te dogul, dangay muñandiku 3 fan. Bu 3 fan yi jàllee te dogul te deret ji jeexul, nga sangu te julli te woor te booloo ak sa borom kër. Waaye muñandiku gi nag dañuy wax ne 3 fan nag nga koy muñ ci kaw mu bañ a wees 15 fan, maanaam 3 fan yi. Bu fekkee sa deret dafa baaxoo mat 15 fan, bu matee 15 fan te dogul, bul muñ dara, na nga sangu te julli te woor te booloo te xam ne doonatul deret mbaaxum jigéen waaye deret jàngoro la. Moo tax ñu wax ne muñandiku gi nag 3 fan lay doon, wante nag ci kaw mu bañ a weesu 15 fan. Ku mbaaxam du 12 mbaa lu ko gën a néew mooy muñandiku 3 fan teg ko ci mbaaxam. Maanaam bu fekkee sa mbaax 12 fan lay am door a dog, waaye Yàlla dogal moom 12 fan te dogut, dangay muñ 3 fan. Xam nga boo muñee 3 fan day daal di egg si 15 fan. Bu fekkente ne dogul nga xam ne deret jàngoro la, bu fekkente ne dog na nag nga sangu te julli te woor te booloo, waaye bu dogut it da ngay sangu julli te woor te booloo. Koo xam ne mbaaxam 13 fan lay doon, bu fekkee egg na ci 13 fan yi te mbaax mi dogut, dangay muñ 2 fan, waaye dootoo muñ 3 fan. 2 fan ngay muñ teg ko ci sa mbaax moom yi, su dogee ak su dogul nga sangu te julli te woor te booloo, ndax teg nga ci 2 fan ci 3 fan yi, 13 fan yi mu mat 15 fan. Koo xam ne nag baaxoo na ko gis ci 14 fan, wante Yàlla dogal nga gis 14 fan mu mat te dogut, benn fan nga ci yokk, benn fan moom nga ci yokk. Boo ci yokkee benn fan su dogul moom it da ngay def ni ñuy def rek, nga sangu te julli te woor te booloo, waaye 15 fan daal dañuy wax ne moom du ko ëpp. Koo xam ne nag baaxoo na ko gis ci 15 fan, saa yi amee 15 fan mu dog, saa yi amee 15 fan mu dog, boo demee ba am 15 fan te deret ji dogul, bu boobaa doo muñandiku dara, yow doo ci teg benn fan, dangay xam ne rek dereti jàngoro nga yor, waaye yorutoo dereti mbaaxum jigéen. Kon kii muñ daal mooy ki ko baaxoo gi 12 fan, bu fekkente ne dogut na muñ 3 fan, bu ko ëppee moo xam ne jàngoro la. Bu dee da ko baaxoo gis ci 13 fan, dangay muñ 2 fan, bu ko ëppee nga xam ne jàngoro la. Bu fekkee danga ko baaxoo gis it ci 14 fan, bu boobaa bu ko rombee dangay muñ benn fan, bu ko ëppee nga xam ne jàngoro la. Bu fekkee baaxoo nga gis ci 15 fan nag, boo sa eggee bu dogul doo muñ dara, dangay sangu julli woor te booloo te def li nga xam ne tere woon nañ la ko ngir deret ji nga xam ne àndoon ak moom. Bu ko defee loolu mooy àtteb jigéen ji nga xam ne ñooy gis mbaax. Bu ko defee ba tey ñu ñëw si àtteb ki nga xam ne dafa ëmb, ndax ko ëmb itam dañuy wax ne néew na lool lu mu koy gisee, wante bu ko dee gis itam néew na bu mu ko gisee te ëmb ba matul 2 weer. Maanaam wax nañ ne ko ëmb néew na lu mu ko gisee, mbaa bu ko dee gis it néew na lool mu di ko gis te ëmb bi matul 2 weer. Waaye waxuñu nag ko ëmb du ko gis, waxuñu nag ko ëmb te amoo 2 weer doo ko gis, waaye dañuy wax ne néew na lool ko ëmb di ko gis te matul 2 weer. Bu matee 2 weer it ba muy mat 6 weer Bu fekkee Yàlla dogal na mu gis ko fa, gën jaa yàggam 20 fan lay doon. Gën jaa yàggam 20 fan moom la deret jooju di doon. Bu ko matee te dogul, na nga sangu te julli te woor te booloo ak sa borom kër. Bu fekkee Yàlla dogal na mu dog te dellu si te diggante bi matul 15 fan, kon dangay boole bis yamu dellusee ba ba muy mat 20 fan. Bu ko matee te dogul it, nga xam ne deret jàngoro la waaye dootul deret yi mbaax. Yow mi nga xam ne dangaa ëmb di ko gis, boobaa la la war mooy nga sangu te julli te woor te def li nga xam ne tere woon nañ la ko ngir mbaaxum jigéen mu nga xam ne gis nga ko. Bis yi nga ko gisul itam na nga sangu te julli te woor te booloo. Wante dañuy wax ne bu fekkente ne ëmb bi mat na 6 weer ba ba muy wasin, bu fi gisee deret jooj yi, gën jaa yàggu gisam 30 bis lay doon. Kon soxna yi dañuy ràññee loolu ci diggante ki nga xam dafa ëmb am ay weer ak ki nga xam ne ëmb na ba ëmb bi mat 6 weer. Kon loolu mat naa bàyyi xel, ndax bu ëmb bi matee 6 weer, dañuy wax ne gën ngaa yàggam ba ni muy wasine, gën ngaa yàggam 30 fan lay doon. Mu fay 20 la woon, waaye boo amee 6 weer, dañuy wax ne gën ngaa yàggam 30 fan lay doon. Bu ko matee te dogul, nga xam ne jàngoro la, boobaa nga sangu te julli te woor te booloo. Bu doggee te dellu si te diggante bi matul 15 fan, boobaa na ngay boole bis ya nga ko gisee ba ba muy mat 30 fan. Yow mi nga xam ne sa ëmb am na 6 weer, yaa moom loolu, bokkut ak nga xam ne 20 fan lay doon. Bis yoo xam ne nag gisoo ko ci nag moom, na nga sangu, julli, woor te booloo ak sa borom kër. Koo xam ne nag amee na mbaaxu jigéen, li muy xamee ne deret ja jeex na, ñaari yëf lay doon. Ñaari yëf moom lay doon ci lay xamee ne deret ji jeex na ci moom. Benn, mu def aw sekkit wala wëteen ci pëyam ba mu yàgg ca, mu génn ko te deret ju yees taqu ca, deret ju yees taqu sa, donte dafa tooy ci lu dul deret itam, du tee booba na xam ne deret mbaaxum jigéen ja dog na. Ñaareel bi, ndox mu weex mu mel ni maniyu bu génnee ci pëyam, kon na xam ne deret ja dog na. Loolu yi ñaari àtte la yoo xam ne jigéen ji war na see xamee ne deret ci mbaaxum jigéen moom yi dog na ci moom. Koo xam ne baaxoo na ko gis, maanaam ku baaxoo gis ndox mu weex ma, nga xam ne balaa pëyama fendi deret ja ci waaw, balaa pëyama fendi ci deret ji ndox ma génn, kon saa su gisee ndox ma bu mu nekk fendi ga, na daldi sangu te julli. Ku baaxoo pëy ma njëkk fendi ba noppi mu door a gis ndox ma nag, su njëkkee gis ndox ma bu mu nekk fendi pëy ga, na sangu moom it. Bu njëkkee gis fendi ga nag, na muñandiku ba xam ndox ma dana génn wala du génn. Bu génnee mu sangu, bu génnul mu nekk ba waxtu wa mu nekk mu dem ca mujjug muxtaar ma. Bu génnee nag ak bu génnul mu sangu te julli. Waxtu wa nga xam sa la nekk day nekk ba sa mujjug muxtaar ma, bu génnee baax na, bu génnul mu sangu te julli. Bu sangoo ba noppi mu door a génn itam, dañuy wax ne du baamu cangaay la, ndegam muñandiku woon na ko ba ca mujjug muxtaar ma. Bu sangoo njëkk mujjug muxtaar ma nag, bu génnee gannaaw bu mu sangoo, kon dana sanguwaat te julliwaat. Loolu jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel ndax ay sew sew la ci biir. Ku baaxoo gis pëy mu fend rekk nag moom te du gis ndox mu weex ma, kooku dañuy wax ne saa su pëy ma fendee bu mu nekk ndox ma, saa su pëy mu fendee bu mu nekk ndox ma, na dal di sangu. Ki door a tàmbali nag nga xam ne xamul luy mbaaxam moom, dañuy wax ne fend ga ak ndox ma lu mu ca njëkk a gis bu mu nekk la ca des. Bu pëy mu njëkkee fendi baax na, bu njëkkee gis ndox mi baax na, bu mu nekk la ca des, na dal di sangu te julli. Koo xam ne nag amee na mbaaxum jigéen nag, du julli te du ko fay. Loolu mën ko bàyyi xel, du julli wante du fay julli gi, du woor wante nag dana ko fay, du wër kaaba ga, du lixtikaaf, du booloo, dee su ko fase. Ka amee mbaaxu jigéen dee su ko fase, Deesu fo ak moom it wala ñuy bànneexu ci moom ci li dale ci ab jumbaxam ba ci ñaari bëti woomam. Loolu jigéen ji am mbaax boroom këram war na ko bàyyi xel. Di wërta fo ak moom, di bànneexu ci moom ci li dale ci ab jumbaxam ba ci ay bëti woomam, ba ci ñaari bëti woomam. Loolu war na ko bàyyi xel. Du tàbbi it ci jàkk, du laal alxuraan bu dul ku koy xamlu wala mu di ko xamle, kon mu sañ ko. Waaye dana sañe tari su xamluwul, xamlewul it. Waaye yi ci des yépp moom du ca xen dara, te deret ja dafa dog ba mu sangu. Bu dogee te sangoogul it, bu fekkee deret dog na te sangoogul, du tax mu sañ ci dara, dootu sañ jàng alxuraan wala mu laal ko ci genn anam di fekk sanguwul. Loolu soxna yi nañ koy bàyyi xel. War na it ci ko amee mbaaxu jigéen, waxtu woo xam ne tàbbi na ko, mu seet ba xam deret ja dog na wala déet. Waxtu julli boo xam ne tàbbi na ko rek, na xool ba xam deret ja dog na wala déet. Bu dogee gannaaw fajar, bu dogee gannaaw fajar te mu mën a sangu julli benn rakka jant door a fenk, kon kooku na xam ne julli suba war na ko. Bu deret ji jógee gannaaw fajar te mu mën a sangu julli benn rakka jant door a fenk, kooku na xam ne julli suba war na ko. Bu ko julliwul ab yar tegu na ci moom. Bu fa xajul nag dañuy wax ne suba ji du ko war. Wante bu fekkee dafa dog njëkk jant bu so te mu mën a sangu julli juróomi rakka jant door a so, kon tisbaar war na ko, tàkkusaan war na ko. Loolu war na ko bàyyi xel ki nga xam ne deret ji dafa dikk ci moom mu dog njëkk jant bi du so te mu mën a sangu julli juróomi rakka jant door a so, dana fay tisbaar war na ko, tàkkusaan war na ko. Bu fa dara xajul gannaaw bu ma sangoo lu dul ñeenti rakka wala lu ko yées nag, kon dañuy wax ne tàkkusaan rek a koy war, waaye tisbaar du ko war. Bu dogee njëkk fajar te mu mën a sangu julli ñeenti rakka fajar door a dikk, kon timis ak gee war na ko, timis ak gee war na ko. Bu fa dara xajul nag gannaaw bu ma sangoo lu dul ñetti rakka mbaa lu ko yées, kon gee rek a koy war. War na itam moom soxna si mu xam waxtu wa mu ko dal. Bu ko dalee gannaaw fajar, bu ko dalee gannaaw fajar, deret ji bu dikkee ci moom gannaaw fajar te mu mën a julli benn rakka ci lu dul laab jant door a fenk, kon suba waru ko, suba waru ko. Bu ko dalee gannaaw fajar te mu mën a julli benn rakka jant door a ci lu dul laab jant door a fenk, kon suba waru ko. Bu ko dalee njëkk jant bu so te mu mën a julli juróomi rakka ci lu dul laab, kon tisbaar ak tàkkusaan dara waru ko ca. Bu fa dara xajul lu dul ñeenti rakka wala lu ko yées nag, kon tàkkusaan waru ko, waaye tisbaar war na ko. Bu ko dalee njëkk fajar te ñeenti rakka xaj fa, kon bu boobaa timis ak gee waru ko. Bu fa ñetti rakka rek xajee nag wala lu ko yées, kon gee waru ko, waaye timis war na ko. Wante nag bu fekkee dafa nekk ci weeru koor, moom na koy seet njëkk fajar. Bu dogee jiitu fajar na woor, bu maaseek fajar dana woor, bu ko fajar njëkkee du woor. Bu sikkee ba xam moo fajar lu ca jiitu, dana jàpp booba bis, wante nag dana ko fay. Bu fekkee du ko sikk sàkk dana ko woor, waaye dana ko fay. Ku wasin deret dana génn ci payam ànd ak doom ja. Ku wasin deret dana génn ci payam ànd ak doom ja, wala doom ja jiitu ko, waaye du jiitu doom ja. Deret ju jiitu doom, lu jiitu ga tuuti tuuti it, dañuy wax ne du deret wasin, deret mbaaxu jigéen la. Ak lu deret ju tuuti tuuti, ñu nga xam ne du deret wasin, wante dereti mbaaxu jigéen la. Deret wasin nag gën jaay yàggu génnam dañuy wax ne moom 60 bis lay doon. Bu ko weesoo dootul dereti wasin, wante dereti jàngoro la. Na sangu te julli te woor te booloo ak boroom këram.
Bu dogee te dellu si te diggante bi matul 15 fan, kon na boole bis yi mu dellusee ba ba muy mat 60 bis. Bu ko weesoo mu xam ne dootul dereti wasin, dereti jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo, muy ñaari weer yi nga xam ne ñu koy wax. Bu dogee te dellu si te diggante bi mat 15 fan, kon dootul dereti wasin, dereti jàngoro, dereti mbaaxu jigéen la. Bu fekkente ne diggante bi mat na 15 fan, dootul doon dereti wasin, dootul doon dereti jàngoro, wante dañuy wax ne dereti mbaaxu jigéen lay doon. Ku amee dereti wasin nag ak ko amee mbaaxu jigéen ñoo bokk lu ñuy bañ, ñoo bokk lu ñuy nangu, ak lu ñuy def ak nu ñu koy defee, ak lu ñuy ba ak nu ñu koy bàyyee, ci lépp wuute wuñu ci dara. Ku amee dereti wasin ak ku amee dereti mbaaxu jigéen. Sopp nañu nag ñoom ñaar ku ci laab ba sangu mu wut aw sekkiit wala wëteen def ca la kolañ wala lu ne demee ci xet, mu def ko ca pëyam ba mu yàgg ca, te def ko ñetti yoon ngir mu dindi xetuk deret ja ak xetuk tooy tooy yi pëy ma. Warul, waaye sopp nañu ko, lool lañu wax. Doon loo xam ne ku ko deful rek am bàkkaar, waaye dañoo sopp nga def ko ngir xet gi. Sopp nañu itam ku wasin bu deretam dogee ba mu sangu balaa booloo mu am 40 bis. Dañ koo sopp, néewuñu ne ku ko def baaxut, waaye dañ koo sopp balaa booloo mu am 40 bis gannaaw bu laabee ba noppi. Du lu war moom it, waaye lu ñu sopp la. Néewuñu ku ko def am bàkkaar, waaye daal dañu ko sopp. Sopp nañu itam ku ëmb muy wattandiku yëngutu bu bari ak yëkkati lu diis ak yóotu lu kawe ak lekk lu weex ak naan lu weex. Bu amagul 6 weer itam bu mu nàndalu, bu mu nàndalu. Bu ko amee nag mën ne nàndalu lay dur, moo xam ne lay dur mu woyof lay doon. Bu amul 4 weer itam bu mu naan niwaakiriñ, ndax dafa weex. Bu ko amee nag mën na koy naan bis bu ne ba ba muy wasin. Sopp nañu it muy néewal ab jaxasoo, moom ki nga xam dafa toll ab diggante muy néewal ab jaxasoo ak borom këram, rawatina nag bu tolloo ci 2 weer ak 3 weer ak 5 ak 7 ak 9. Yooyu weer ku ci toll booloo baaxul ci moom. Néewuñu nag dangay indil bàkkaar, waaye baaxul ci wér-gu-yaramam bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Kon soxna yi, loolu moo doon jataay bi nga xamante indi woon nañu ko, wante dañoo tudd rek ne soxna yi dañ ko jagleel, waaye nañu xam ne boroom kër bu nekk la la war ci sa soxna ci mbiri diineem yaa ko ko war a xamal. Kon jotaay bi soxna yi am na ñoom solo, waaye rawatina boroom kër yi nga xam ne yor nañu soxna, ndax àtte bi bu fekkee soxna si xamu ko, yow mi boroom këram dangaa war a dem gëstu ji ko ba xam ko, dikk xamal ko ko. Bu fekkente ne mënoo ko gëstu ji ba xam ko, dikk xamal ko ko, nga ut ab xamlekat boo xam ne dañ ko indi ci kër gi muy xamal soxna si mbiri diineem nga di ko fay, wala nga bàyyi soxna si mu génn dem di xamlu ji mbiri diineem nga di ko fayal. Waaye warul benn boroom kër nga yor soxna ci biir kër gi lënt le ay mbiri diineem, soxna si lënt ko te xam lu woo ko, xamaloo ko ko, bàyyi woo ko mu di ko xamlu ji. Kon boobaa boo dajee sa borom aw lay doo ko am, ndax kat sàmm bu nekk lala suñu borom dénk ëllëg dana la laaj nanga ko waroon a sàmme, ndax sàmm nga ko war déet. Te sàmm gi li ci ëpp solo mooy ñu sàmmal soxna yi seeni diine. Waaye borom kër yu bari lañuy fitnaale seeni soxna, seen bëggi bëggi bopp lay doon, waaye du doon bëgg-bëggi seeni borom subhaanahu wa taala. Te li war mooy ngay fitnaal soxna si ci bëgg-bëggi boromam, waaye sa bëgg-bëggi bopp nag war na, waaye nañu jiital daal bëgg-bëgg Yàlla. Da nit ki diineem si la mën a sukkandiku ba am yaakaar ci digganteem ak boroomam, ndax daganul ci benn jullit muy jëf jëf joo xam ne xamul la ko sa war ak la ko sa warut. Maanaam di jëf jëfi rek koo xam ne dangay jëfe nu la neex ngir gis nit ñi di ko jëfe, waaye xamoo dëgg-dëgg li ñu koy jëfe, loolu baaxul ci ab jullit. Kon jigéen ñi nañuy bàyyi xel li nga xam ne war na ci seen diine te di ko jëfe ñu leen ko sariya sant. Te boroom kër yi it ñuy bàyyi xel li nga xam ne Yàlla dénk na leen ko muy soxna yi, Am na lu mu leen sant ci ñoom, nañu ko warlul seeni soxna. Soxna soo xam ne xamut àtte bi, na wax boroom këram mu xamal ko ko, mbaa boroom këram mu gëstu jikko di ko xamal ko ko. Loolu mooy li nga xam ne moo war boroom kër soxnaam. Yeneen ñi ci des nag moom ñu bàyyi ko ci loxo sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu ngi leen jox dig daje ba beneen ajjuma insha allahu rabbi. Di ñaan rek lépp loo xam ne jub na si, ñu sant ko sunu boroom subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne dëng na si, mata dig doomu aadama la, waaye bëggewuñ ko noonu. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo àndal si liggéey bi, muy Serigne Maxari, Serigne Pape Ndiaye ak Serigne Alhaji Diaw. Di ñaan Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala defal leen lu koy seen jot, ndax ni ñuy jàppee ci liggéey bi xam nañ ko, waaye nag li ci ëpp solo mooy li tax ñu di ko def du lenn lu dul liggéeyal Serigne Touba Seexul Xadim. Ndax diine ji lépp lu si waay di def ak foo ko mën di defee, moo xam nga nekk si yoonu murit ak si yoonu mu mën di doon rek, ngay liggéeyal islam, Serigne Touba Seexul Xadim nga koy defal, boo ko xamee boo ko xamut. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen lu koy seen jot. Di ñaan it mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, nga ñaanal ñu suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ak njub te dolli ñu suturaal àdduna ak àllaaxira si barkeb Serigne Touba Seexul Xadim, te yàggal fi lool Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, nga xam ne képp koo xam ne xool na ko rek xolam sedd, ndax dana xam ne lislaam rek moo ko yitteel, durul lislaam yitteelu ko. Kon war na si julli yëpp ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, suñu borom guddal fanam te yokk ak wéram, ba li mu bëgg a liggéey sëriñ bi lépp mu defe ko ni mu ko bëggee si barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def si barkeb weeru koor bi nga xam si lañu nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ngeen a abonné seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne.